Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.
Noonu la suñu borom baaxoo ak noonu. Te it inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Loolu la mu waxoon rek, ma nansax min ayatin aw nunshiha naati bi xayrin minha aw misliha. Te noo ngi rafet njort ne foofa rek la suñu borom da jaar ak ñun. Waaw, ndax mboolem ñu fi jaar, ku fi jaar da ngay jàpp ni kii mënu fi woon a ñàkk, waaye bu ko suñu borom jëlee itam danañ fi indi koo xam ne dañ naan kii yéex naa ñëw. Yal na suñu borom dox ak ñun ci noonu mu aadoo woon ak noonu, barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te noo ngi koy rafet njort bu baax a baax, ndax bi sëñ Moussa nelawee daa am ab mbokkum Mauritanie mu doon wax ak sëñ Cheikh ni ko ndax da ngay niru niru lu sëñ Touba wala da ngay niru niru lu sëñ Moussa? Sëñ Cheikh ni ko ndax ñooñu ni ñu meloon ñooñu melal seen bopp? Naar bi ni ko déedéet. Mu ni ko Yàlla mi leen melaloon noonu dafay jóg. Naar bi ni ko déedéet. Sëñ Cheikh daal di dagg wax ji foofu. Loolu la ñuy rafet njort ñi lii mu fi bàyyi ak ñii ko wutu, suñ borom daan nu wan kiimaan ci seenu dund.
Fàttali li ma leen daa fàttali rek.
Nee na li ci des nag mooy mi ngi leen di fàttali lim leen daan fàttali naka jekk.
Muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Nee na mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Daw tere yi.
Te daw tere yi.
Góorgóorlu ci ndigal yi.
Góorgóorlu itam ci ndigal yi.
Loolu moo fi am, moo am solo.
Nee na loolu rek moo am solo.
Àdduna jaamu Yàlla ci am solo.
Nee na àdduna jaamu Yàlla rek ci am solo.
Ak liggéey.
Ak liggéey.
Kon nag ku la ci man rek moo la gañe.
Nee na kon nag ku la ci man rek gañe na la.
Moo la gañe ci àdduna, gañe la ci àll.
Nee na gañe na la ci àdduna, gañe na la ci àllaaxira.
Kon nag maase góorgóorlu.
Nee na kon nag nañ maase góorgóorlu ci.
Moom laay digal sama bopp.
Nee na moom lay digal boppam, dinu ko digal.
Nañ ci fas yéene jàpp góorgóorlu ci.
Nee na nañ ko fas yéene te góorgóorlu ci.
Sàmm sunu taalibe yi.
Te sàmm itam sunu taalube.
Jumaa ji jooy nañ ko ba ser baatam ba, su ko sañoon du fekk ren baayam ba. Jinnaay jooy na ko, rijaalul xaybe jengoo di jooy di jooy ba suufi qalbi. Suufa ngi jooy, garab yee jooy nañ am di, ngir asamaan yi yuuxu nañ jësëm bi. Jant ba niis naa, weeru feeñ ci tàkkusaan, yow ma Faati di jooy xutbu samaan. Jigéen ña dengoo, góor ñi buur di daan, ñeya di say ba dem ca teeni daanu. Ñii tabbi àll ba far dem ba faatu, ñii mawatuñu lekkatuñ lil ayaatu. Neexoon keroog na faatu ànd ak Mustafa, bu xaru jaa doon murja deeba.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Muhammadul Muntaqa. Ñu ñaan sun borom tabaraka wa taala wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét, bi barakati Cheikhil Xadim. Di ziyaare mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ziyaare kilifa kër gi di Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nekk ci bopp njabootu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, tey ñaan suñ borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lii suñ borom indi ci loxoom mu yóbbu ko fu gën a kawe fañ doon xalaat, barakat Cheikhul Khadim. Di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal, boole sant ak muñ. Yaa rabbi in ataytani fa sukru wa in manata fa ridan wa sabru. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci xéewal gi nu baaxe woon ci ak mbaaxam ak coobareem, muy jëmm ji nga xamante ni moo fi nekkoon tooge jataay Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax ci diir bi mu fi nekk, muy diir bu am solo, di ko boole ak muñ it bi sun boroom matale ab liggéeyam te jëlsi ko ci coobareem, ñu delluwaat di ko ci sant, ndax ki koy def moom li muy def sañ na ko. Ñuy gërëm bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax. Sëriñ Ahmadu nag ku neex a waxtaane la, ndax mbokkum ñëpp, muy doom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak soxna Sooda, bokk itam ci Kokki, kon borom bokk yu baax la. Ni mel bu yoon teggiwut ab dëkk noonu la war a mel. Te sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu iyaakum wal aruqa, mooy bàyyi xel séddit ndax dafay royaat. Kon borom makaarimul axlaaq la. Gannaaw boo xamante ni nag sun borom tànnal na ko bokk yu baax, sun borom itam ci ay dogalam mu tànnal ko waajur yoo xamante ni kenn du waxtaane mbaax ci Sénégal te tuddoo leen. Waaye itam nag sun borom baaxe ko borom taxawaay bu am solo, bu xam li muy def tem ñor ko, fonk ak bokk, di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Mu liggéey ci liggéey boo xamante ni fa tabaarakallah moo nu jox résultat bii nga xamante ni moom la am ci ak dundam. Loolu nag bu ma ko dee tudd dama cee jublu rek ñu roye ci. Roye ci mooy mboolem koo xamante ni sa waajur daf laa wan gannaaw te bàyyee la ak njaboot gu toll ci taxawu, nga taxawu leen, ndax mooy tax la waajur ya doon mébét, mébét ma mën a àgg. Loola mooy tax itam mbaax gii fi mag ñi jëmbat, rupture du am. Te bokk yi mel na ni taxawaay wàññiku na, mel na ni yitte yi gën naa suufe, ndax moom Sëñ Ahmadu mii ci 6 atam la waajuram génn àdduna, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax moom 1939 la Cheikh Moustapha jóge fi 45, mu toll ci 6 at. Loolu ci jamono yi ñu toll moom, ku ci ñàkk sa waajur boo wutu doo amub yar, doo am xam-xam, ndax doo gis ku la taxaw. Moom nag Yàlla dajaleen la ak ku mat la mu doon te xam Te xàmmee te labiir, jël leen en charge ak ñam tollooloon ñëpp, ci dalal leen jàng alquran, ñu jànge ci Daaru Rahman ci Sëriñ Ibrahima Dieng, nga xamante ne ni njabootuk sëñ Moussa gu bari jaar na fa. Seen alquran noppi, jàng ci Baye Cheikh Sey Iliman mabadi islamiya, muy xam-xamu sharia. Ginnaaw bi itam dem Mauritanie jàngi fa. Ginnaaw bi mu jógee Mauritanie dem Maroc, fa wéel sàkku xam-xam. Bokk yi xam-xam rekk lañ gis ci jeexital yi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon ci ñaan ndol leen suñ borom rabbi sidni ilma. Kon jàng du doy, moo tax mu doon ca sonn ngir àdduna. Xam-xam a bokk ci li ko yéwénal, ndax dafay niital am xel. Am xel moom day xalaat rek, waaye xam-xam nag moo lay tame bi la koy layal ba nga xàmmee li nga war a def ak li nga wërta def, ak lenn lu ci nekk fa nga koy defee ak na nga koy defee ak ña nga ko war a àndal ak ña ci wërta doon dara. Ginnaaw bi leen sëñ Cheikh yóbbu Égypte, ñu jeexale fa seenum njàng. Mboolem barab yooyu yi mu jaar nag, amu ci benn barab boo xamante ne ni rus naa toog ci barab ñam fa nekkandaloon nettali lenn ci ak dundam loo xamante ne ni da nga ca sëgg wala nga ni loolu waree su ko woon a wax. Ci gàmmu gi weesu rek, délégation bi Cheikh Abdoul Ahad Bali jiite woon, maa ngi cay dégg Sëriñ Maodo di wax di seere ak néew yi waxam ca bañ nekkee ca Égypte ak étudiant ni ñu bare ay discussion nga xam ne daanaka seen jataay yépp débat la jëm ci xam, waaye ne lu wax ji bari bari du ca dugg, wala su ca dee duggit lii doy na waar du ko ca weesu. Ginnaaw boo xamante ni carrière am ci foofu ci njàng ma noppi na, la daal di am yitte ci jëfe li mu xam, ndax meññetum xam-xam mooy jëfe. Bokk yi sax àggoon nañ ci wax Serigne Cheikh ni ko dañoo bëgg mu dellusiwaat ci réew mi, ndax ñi mu maaseeloon ñëpp samp nañ kër, waaye Serigne Cheikh gis, waaye gis bu sori ba ak xam-xam bu yaatu ba, ni leen ku war a yor lépp loo jàng doyut, war a yor lépp gën a feeñ na ci mujje gi mu fi mujj ci doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi la sëñ Cheikh tàmbali woon ak mboolem ñi fi wuutu sëñ Moussa ak ñi sëñ Modou jaboote woon te jotuñu ko wuutu, lépp ci loxoom la mujj, te mujjin gu rafet rafet la ci mujj. Ginnaaw bi yëngu na fi ci administration ba retraité, muy nekkoon ci consul bu Koweït, ba ñu bari Axma Koweït lañ ko daan wax. Ginnaaw bi mu ñibbisi ci réew mi, fas yéene toog nekk ci kilifteefuk ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ku ko xam itam xam ni ku nangu kilifteef la, musta jéem a doon dara ci menn mbir, ci kilifteef rek la mus di wéy ba bii mu fi bàyyi ko, ci kilifteef rek la doon wéy, muy ku fi nekkal Sëñ Tuubaa bi fi magam yi nekk, ku fi nekk ñoom ñëpp ku yilifoon, foo ko mosoo seen ci seeni service la dox. Bi mu demee ba mu des fi moom dong it, kilifteef ga daal di dellu ca Cheikhul Xaddim, foofa rek la ko daal di wekk, fas yéene di déglu ndigal te di ko jëfe. Yooyu yëpp nag day doon ay warugar yoo xamante ne ni nit daf koy bàyyi xel Ndax loolu mooy cosaanul yoon wi, loolu mooy origine yoon wi, loolu mooy nas bi fi mag ñi bàyyi. Kenn ku nekk ci ñun am ci waar woo xamante ne ni danga ko war a taxawee ngir sàmm ko. Moom gàcca ngalam, wax ji néew na lool ba gis nit mun la sëñ Axma ne nee na te muy dëgg jafe na, ndax ay waxam néewoon na lool. Loolu nag ab bind la rek boo xamante ne ni wari su ko fàtte, war nañ koo liir te di ko nafar ci ak dundam. Ginnaaw boo xamante ni nag wuutu na Cheikh Mouhamadul Moustapha ci 2004, nit it buy wax day wax li mu xam mbaa mu dégg ko ci dégg-dégg yu leer yoo xamante ni mënees na ko argumenté. Man nag li ma ciy wax dama ko dund, nu séq ko. Benn, mën naa koo jàppe baay ndax baay la ci man, mën naa koo jàppee itam ab sëriñ ndax moom la ci man, mën naa koo jàkke ab xarit itam doonte sunuy as tolloowut ndax may na ma ko ci boppam. Nit la ku woyof loo xamante ni ñëpp seere nañ ko ci moom, muy du ko bëgg àdduna, bëggut daraja. Noo ko jàppee mën naa dundee ak yow ci noonu, noo ko jàppee rek mën naa dundee ak yow ci noonu, doon la mukk nii nga may def. Wax nañ ci bis mu wax ma ni ma noo ma jàppee rek ma wéy ak yow ca noonu, soo ma jàppee nit ma jëflante ak yow ca wet googa, boo jàppee ni daf la bu xamul dara itam ma bàyyi la noona te man ma ne ci li ma ne. Loola taxoon na ñépp la mën a jëflanteel. Kon nit ku woyof la, nit ku mën a muñ la itam, ku mën a muñ la lool, ndax nit ñi seeni melokaan muy seeni bang-bang ak seeni jafe-jafe yooyu yëpp tegoo woon na ko. Ak it léeg-léeg li sëñ Mbàkke Muhammad daan wax naan nit mën na laa jox doomam, jox la boppam, jox la alalam, di la liggéeyal waxtu wu ci nekk, waaye nee na pour mu wéet ak yow wax la dara te defoo ko dana jafe, waaye ñi ci ëpp waxuñu dëgg. Loola nag nit ku mën a muñ moo ko mën a supporter, nga xam ni nit mënta xam noo ko jàppe ci sa xaru kanam. Waaw, donte mooy ki la gën a soof ci nit ñi sax, moom day jàpp ni moo gën a xejj ji ci yow. Waaw, donte mooy ki gën a xejj ci yow it, da nga ko jox cër boo xamante ni dana ko xeemeem loo, dana ko sawarloo. Ndax Sëñ Muusaa dafa daan wax ne ab xarit, ab soppe dañ koy wutal aw lay, te yooyu yëpp feeñoon na ci jëflanteem ak nit ñi. Nit ku yaatu la itam, mooy boo ñëwee gisoo ko yàgg ñëpp yam ci moom, du nit kuy tëju, déedéet. Waxtu woo ko bëggee gis danga ko gis. Nit la itam koo xam ne li ko suñ borom wërsëgale woon nangu na koo bokk ak nit ñi. Waaw, lool mooy lépp lu ko way wax dana ca def lam man. Nit nag bu defee lam man, jaanam wàcc na, doonte nit ñi moom kenn mën leen a satisfaire ci seeni bëgg-bëgg, waaye nit su defee lam man rek jaanam wàcc na. Ndax sëñ Cheikh daf daan wax ni xawma lu mënta ñàkk, li mën a am laa xam. Nit ñi nag ñaari boo defee li mën a am te dëppoowut ak nañ bëgg, doo am seen ngërëm, waaye ñàkk ngërëmal nit ñi wàññiwul dara. Ngërëmal suñu borom rek moo am solo, mooy nit ki li muy def na dëggu, te nit ku dëggu woon la ci ay jëfam. As gor la itam woo xamante ni doy la woon na li ko suñu borom jox, te nangoon na ko bokk ak jaam ñi, te kenn ku ci nekk la nga am yéene na la ko, te soxlawu ca luy tolloog bën bënu puso, ndax du woon kilifa guy tege. Waaw, du woon kilifa guy tege, loolu njabootam xam nañ ko ci moom, du kilifa guy tege. Ndax dama daan wax ni moom de li wér te wóor mooy kenn du ko séen ci lu Yàlla tere.
Lëjalul kenn ci alalam tam. Kenn koo xamante ne ni sëñ Ahmadu lëjal na la ca la la suñ borom jox amut. Du bindu leetar ni la jox ma nangam, yónnee wut ndaw ni la wutal ma foofu nangam. Soo ko nuyoo itam du feeñ ci kanamam wala seen diggante ci waxin nga xam ni kii soxla na ci yow dara. Loolu jikkoy gor la joo xamante ne ni mi ngi woon ci moom. Te loolu lépp lam ci jublu woon rek mooy sàmm ngorom, sàmm diineem. Ndax seen waajur wa kat daf daan wax ni du ma jur ku ñàkk jom, du ma jur ku yafuus. Nangu woon naa liggéey te lam doon am doy la woon na ko. Kon amoon na jomi liggéey. Du yaafuus itam ndax tayeelut, te it du yàqkat. Loolu xamoon naa ko ci moom bu baax a baax. Xamoon naa ni itam ku dégg ndigal la lool, ndax lépp loo xamante ni ci kilifaam la mus a jóge, ñëw nga ni ko sëñ diw nee na nangam ak nangam, du ca am dara lu dul def. Waaw, du am lu ca dara lu ko am diplomatie la itam nag, ndax lépp looy wax ak moom dana la ci laaj, yow mi ciy wax ak moom, lu ciy sa xalaat. La nga xalaat bu gënee rafet moom lam jàppoon, moom xalaatam doo ko xam, dana la nañ def loolu. Loolu bokk na ci lim nu daan sagale bu baax a baax a baax. Lépp lu ngeen toog di ko waxtaane nga am ca xalaat, moo xam mbirum boppam la wala meneen mbir la moo xam ne jàpp nga ne war na ca ami taxawaay, soo ko waxee day laaj lu cay sa xalaat. Soo ko waxee sa xalaat mu gën a rafet moom lam jàppoon, moom lam jàppoon doo ko xam. Su fekkente ni nii itam lam jàpp moo gën a rafet, du la wax ni la lii, lii ak lii ak lii, dana la waaw baax na. Bu ko defee su fekkee nit nga, da nga xam dëgg-dëgg sa yamuwaay, ndax doo insister ci ni ko li ma wax ngay def. Da ngay am xalaat rek ñëw gaaral ko ko, ndax loolu moo cay sa warugar. Def ga ak bañ gaa def, lu tax defu ko, loolu moom la concerné. Loolu itam bokk na ci li nga xamante ne ni doon na ko dund ak noonu. Mayoon nu ci boppam ouverture boo xamante ni nii bu yaatoo yaatu la, ndax li mu doon ci yoon wi, doon ko ci kër gi, wàcce boppam ba ni la kër gi maak yow a ci bokk yam. Loola lu sori woon la ci man, te téye woon naa ko bu baax a baax, ndax xam naa ne ak baaxam ak cër bi ko Yàlla jox moom lay xool ci man, waaye man àgguma ci woon foofu. Ni ma lépp loo xamante ni nii gis nga ko te melut na mu war a mel te nga mën koo defar, defaral, bu ma ci wax dara, bu ma ci xaar. Su fekkente ne ni tële nga ci, naa ko yëg. Loolu bokkoon na ci lim nu mayoon ci boppam, te loolu néew na kilifa gu ko seq ak njabootam. Mu doon itam koo xamante ni ni bunt boobu yi mu ma ubbiloon ci boppam, xam naa ci bokk yu bari yoo xamante ni ni ubbiloon na leen boobu bunt ci boppam. Ndax nit la koo xamante ni damay wax ni mboolem njabootu kër gi ci jaxasoo ak moom, kenn ku ci nekk mën nga wéet wax ni may na ma ci boppam loo xam ne mayu ko kenn. Loolu nag damay jàpp ni ca waajuroo rek la ko jëlee. Ndono dafa foor. Te sëñ Moussa daf daan wax ni àdduna bépp mënees na leen a sol ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Teraanga nag la ci jiitu ak yëg la. Nit loo ko mën a defal te yëgoo ko, loolu du am njariñ. Te amoon nag yëg ci nit ñi. Man xam naa ci lu bare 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 bare, ndax benn mooy defoo woon na ma, daana ma defloo, daana ma defal. Te asgor noonu lañ koy téye. Waaw, mooy da nga koy defoo, boole kook di ko defal, boole kook di ko defloo. Ndax nit bu fekkee da nga koy defal, di ko defloo te defoo woo ko, bu dee nit ku xam dara dana xam fu mu yem. Su fekkente ni nii da nga koo defoo itam te defloo woo ko, mel ni doy ga daa am lu ca manqué, am wet ko ci. Yooyu yëpp yu bàyyi woon xel la ci moom. Doon itam koo xamante ni nii xam-xam bi ko Yàlla dénk ak intelligence bi mu am ak connaissance bi nga xamante ni nii suñ boroom jox na ko ko, loolu lépp Feeñut ci ak jëflanteem ci nit ñi. Nit ku modeste la, koo xamante ni nii zéro faute, waaw, zéro faute. Ndax diirub ba mu ganee jamono ñu tefli ci ab noppam Ahmadul Muxtar ba bii suñ borom ñëwee waate ko coobareem ñu jébbal ko suñ borom, musuma seere de wala ma teg bët ci nit koo xamante ni nii séq nañ dara mu def la ca loo xamante ni nii loo mënta nettali la, wala loo xamante ni nii bu ko nit ku baax déggee dana lii de waru ko woon a def wala jëkkut ci ab deram. Lenn nag mën naa mooy yow na nga ko bëggee woon xalaate ko noonu, moom du ko defee noonu, te loolu itam am na ci sañ-sañ bu baax a baax, ndax nit ñi deesu leen topp ci liñ bëgg. Ku leen topp ci liñ bëgg boo wutut sa borom dana la mere, te loolu doon na ko bàyyi xel bu baax a baax. Gis ni diggam ak i bokkam mu doon relation bu am solo boo xamante ni nii relation féetewu ko kaw, ndax sëñ Cheikh mi ci mag moom ci boppam day waxal na ma ni ma man sëñ Modou mooy sama waajur, loolu dëgg la, xam ngeen ko. Mu ni waaw, mu ni waaye sëñ Cheikh ay sama baay, lépp lu baay di defal doom sëñ Cheikh ma ko defal. Mu amoon wàccuwaay bu rëy rëy nag ki sëñ Cheikh bi nga xamante ni nii sëñ Cheikh mi ngi fii ci kër gi di këru Daaru Xuddos gi, bari na wéetaay wu mu daan wéet ak moom lool ci wéetaay, wala daan bàyyi ba ñëpp yewi ko ci keesu Dakar gi, mu wax am di Diouf ni ko wol ma Ahmadou, daana fa nekk ak moom bàyyi 3 heures du matin, 4 heures du matin, mu ni ko yóbbu ko mu tëri. Moo waxal ne yoon wi lu ci bari dund naa ko, li ma fekkewut li ci bari sëñ Cheikh nettali na ma ko. Loolu sori gum sori woon ci moom ak wàccuwaay bu mu amoon ci moom moo ko may, ak it xamoon gum xam ni la Cheikh Mouhamadul Moustapha daan wax ni njaboot gi lii ngeen yor dee leen leen xamal ni leen ci lañ bokk, ndax mooy tax taxawaay bañ ca war a taxaw ñu taxaw ko. Loolu doon na ko bàyyi xel. Diggam ak sëñ Mbàkke Madina itam noonu rek la mel, muy doon ab taalibe fas yéene di wéy ci seen digal, fu ñu nekkut mu nekkal leen fa, fu ñu nekk te jot gi mayu leen ko itam mu taxawel leen ca. Sëñ Aliou nekkee moo doon jëwriñam, ndax sëñ Xaadim a nekkoon ca tukki ba, sëñ Saliou amoon nay sart yu bari ci sëñ Saliou Mbàkke moom Cheikhul Xaadim, waaye mu booba mu gën leen a féete ci at yu néew, yoral leen lépp ñoom ñëpp, ndax booba seeni at xaw naa kawe. Mu doon ànd bu rafet, taxawu kër gi itam ci anam yëpp lépp, xoolu ci ni kii sama dooma wala kii sama rakk, taxawaay yi ñëpp la ci yemale woon. Bi ñu demee ba sëñ Ahmadou Mbàkke Tindo di dellu ci yërmande boroomam, ndax bari na taxawaay yum daan taxaw ci biir kër gi ci làddanti nit ñi ak lijjanti leen. Mag ñi wax sëñ Mbàkke ni ko sëñ Ahma boo ci yónnee woon, léeg-léeg day ci am kilifa yu wàcc yoo xamante ni taxawaay yi day manqué, te xam nañ yow fi mu doon nii xat nga, boo ko santee dana ko def. Daf ca dajale daal di yónnee, mu ni ko nekk nu mu ko bëggee. Dëgg la, baayam la, waaye sëñ Mbàkke moo féete ak mag. Waaye loolu lépp itam dafay indi relation yu rafet, di indi itam ay bind yoo xamante ne ni war nañ koo jàngee ci sunu diggante. Nga am waajur woo xam ne yaa ko mag, bu ko defee moom day sàmm magel ga, yow it nga sàmm cërub waajur ga, bu ko defee dara du yàqu. Te loolu doon na ko bàyyi xel. Njaboot gi fi waa bokkam yi bàyyi it, njaboot gépp la boole te amu ci kenn koo xamante ni daa gën a xejj ca morom ja.
Déedéet, ñoom ñëpp la boole woon téye, téyun wu rafet boo xamante ni nii yéeme na. Doon ku doylu lool lool lool. Diir bi mu fi nekk itam di diir bu am solo boo xamante ni kër gi yëg na ci aw doxin boo xamante la mag ña doon mébét, doon ko yaakaar, di ca dox jëm ca, sun borom réaliser ko ci jamonoom. Muy sëñ Moussa mii nga xamante ni moom la Yàlla dogal buntu kër gi moom lu ne ci mu sañ ci kër gi, wóotu fi sëñ Tuubaa, yoral ko njaboot gi. La mu leen digaloon mooy na ngeen ànd te Yàlla tax, te loolu ci ak mujjam la ko def. Weet ak sëñ Cheikh ni ko dama bëgg bu àdduna soppi ko nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax danga ko man. Sëñ Cheikh ni ko danaa ko man. Mu weet ak sëñ Mbàkke Madina ni ko dama bëgg bu àdduna soppi ko Cheikh jiitu nga topp ci moom, ndax danga ko man. Mu ni ko danaa ko man. Mu weetaat ak ñoom ñaar ni leen la ma doon kenn kenn ak yéen laa bëgg nu wasoo ko. Dama bëgg bu àdduna soppi ko Cheikh jiitu sëriñ topp, bu ëllëgee ku ca war a topp Yàlla xam na ko, ndax da ngeen ko man? Ñu ni ko danañ ko man. Mu ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa loo xam ne mën ngaa beru di dund, doo soxlaal dara sa morom te du tee sa aajo di faju. Waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa, siggalu leen ma. Dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Ànd boobee mag ña dox nañ ca seen kéemtalaayal kàttan. Waaye 2005 bi mu ñëwee daal di dekkalaat diwaanul Muridina, muy daayira boo xamee ni Sëriñ Cheikh Mbacke moo ko sosoon, muy daayira bi jëkk a taxaw ci yoonu murid ci 1941, ni mboolem buntu kër yi sëñ Moussa yëpp nañ ko lëkkale mbooloo yi mu doon benn, ñuy fobandoo di tegandoo. Jël doomam ju mu wóolu, ju mu doyloo ci boppam, yoo xam ne may na ko ci boppam loo xamante ni moom man na maa wax ni mayu ko kenn, ndax xam naa ca lu bari, muy sëñ Ousmane. Féete na ko it foo xamante ni nii Moustapha mii di doomam bu amoon at yi sëñ Ousmane am mënta taxawaay booba mënu ko def. Waaw, loolu moom mën naa koo seere ndax xam naa ko, dund naa ko itam. Diwaan boobu sëriñ Axma moo ko taxawal te jubluwu ci dara lu dul benn la kër gi. Waaw, benn la kër gi. Te wax kër gi genn njaboot a fi nekk, genn njaboot a fi ne, njabootuk sëñ Tuubaa rek fi nekk, ndax sëñ Tuubaa rek sëriñ, ñi ci des ñëpp ay jëwriñ lañ. Jëwriñ yi nag lu mbooloo yi gën a ànd liggéey bi gën a gaaw, waaye lu mbooloo yi gën a tasaaroo liggéey bi gën a yéex, gën a suut. Loolu la gisoon moo tax mu boole leen. Te li ko gënoon a soof nga naan ko taalibe diw la, déedéet, ñëpp taalibe yi sëñ Tuubaa rek la leen jàppe, ndax sëñ Tuubaa dong nga fi ami taalibe. Kenn ku ne nag am nga jëwriñ, waaye dañu jàppoon ni jikkoy ganaar rek lañ doon def, mooy bu xëyee fu ne lay fore ji, waaye bu guddi jotee nag mu fanaan ni ci nguna la. Mooy kenn ku nekk ci ñun xam nga sa péete ci biir kër gi, waaye nu ànd ngir jëmmal kër gi. Boo defee loola lañ ci jublu woon rek mooy fi mu toogee jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha, mbooloo mi di so si ci moom ànd ak seeni jëwriñ ñu taxaw liggéey bi, rawatina màggalug Daaru Xuddoos. Boobu itam lañ ci daal di taxawal ziar biñ daan def bu ñu waree ba am ñaari fan. Lañ ci jublu woon rek mooy jëmmal jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha bi mu toogee. Siyaarub Asura moom fekkoon na ci jamonoy sëñ Aliou lañ ko daan def, Ahbabul Moustapha di ko def ak wilaya, ñii di siyaare Asura, ñii di siyaare fukki fan ak ñaare, ñu dem ba boole ko mu doon benn ziar ngir gën a mën a jegeyante, ngir ñaan goog yi Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ni li ngeen bëgg ci seen borom te mënu leen ko ñàkk mi ngi ma téye, waaye li fekk booloowu leen duma leen ko jox. Loola moo taxoon nun itam ñu xar suñu tànku tooy ci jéem a boole suñu bopp, ànd bu dëggu te wér boo xamante ne ni li fi sëñ bi bàyyi dañ ànd di ko say. Loolu taxawaay yooyu yëpp ci jamonoom lañ ko taxawee. Yeesalaatu barabu sëñ Tuubaa bii di jàkkay Daaru Xuddoos ji nga xamante ne ni liggéey sëñ Tuubaa bu rëy bi foofu la ko tàmbalee ci li'tikaaf ja mu defoon ca bay sasin ci 1312. Sëñ Mbàkke Madina ko jëmmaloon barab bi defar ko, waaye yeesalaat bu mujj bii sëñ Ahmadu ci kilifteefam lañ ko def. Sange kër gi itam miiroon nañ ko, dëgg la, ndax kër gi sëriñ Cheikh Dàppaatub seng moom la ko daan def, waaye sawara yëpp ko lool ba mujj mag ñi daje waxtaan dem ci moom ñaan ko, waaye saa yu musaan dem da leen doon gàntu ngir xam ni du ab liggéeyam. Ci ak mujjam la leen ci jox ndigal ni leen dem leen ngeen tàgg ko sëñ Madina. Dikkee sëñ Mbàkke Madina ne leen wax na leen ko, baax na, mën ngeen koo def. Ñu miire ko miir boobu yi jamono sëñ Ahmadou Muxtaar lañ ko yeesalaat nii ba mel nii mu mel. Te ndigal lim fi mujj joxe nga xam ne moom la mujj joxe waa diaspora bi la ko jox, te mooy defaraatu kër gi. Ñoom ñu ngi ci ba mu gën a méngoo ak ki ñuy tudd di tudd kër gi, te ñoom ñu ngi ci, te incha Allah bu soppee ñun ñëpp danañ ci bokk gis. Mooy mboolem taalibe yi aju ci kër gi te nekk ci bitti ak dëkk buñ fu mën a nekk ci bitim réew, ñoom lañ jox liggéey kër gi. Loolu itam taxawaay la yoo xamante ni ñu ngi koy bàyyi xel. Gis ni bokk na ci taxawaay yi mooy màggal Daarul Xuddoos gi ubbi woon nañ ko ci jamono sëñ Aliou génne ko, sëñ Cheikh Aliou daan ci taxaw taxawaay yu am solo. Waaye jamonoy sëñ Xaadim gën naa ubbeeku bi mu ne kër gi du am doom ju toll ni sëñ Mbàkke Muhammad ak Cheikh Bombali di jéem a def dara, ni kër gi benn baat la am. Daal di wax ni man kontuma, kër gi moo kont. Loolu sëñ Ahmad bi mu dikkee loolu yi rek la jëmmal, mooy xam na ni dem a ngi ñëw te la yóbbu mag ña duñ ko fi bàyyi, waaye mu xam ni kër gi rek kont, ndax kër gi moom du fi jóg. Mu façon yéene mbooloo mépp doon menn mbooloo. Mu feddali la sëñ Xaadim defoon, mooy wax ni sëñ Cheikh Madina mooy jëwriñu kër gi, lépp lu ñuy def nañ ko ko wax. Loolu lépp ay taxawaay la yoo xamante ni yi ci ak kilifteefam la ne. Bi Yàlla dogalee moom taxawaayam yooyu itam la mag ña daan dundal, loola rek la continuer di ko suuxat. Mooy kër gi ak kër Cheikh Mouhamadou Lamine genn kër la, benn baata fi mos de dox. Noonu la toppe woon ci sëñ Sidil Muxtaar, mu doon kilifa ak njaboot gi. Ba bi Yàlla dogalee sëñ Sidil Muxtaar dëkkaale ak boroomam, njaboot gi fi nekkit di sëriñ Moustapha, sëñ Cheikh Mati lay mag ci njaboot gi, ànd ak mboolem njaboot gi ñëpp ñëw jébbal seen bopp sëñ Ahmadul Muxtaar. Mu doon genn kër, doon benn baat, lépp luñ fay def moom lañ koy defal. Loola itam dara sikku ca. Taxawaay bu rafet daal la taxaw boo xamante ne ni mëne su ko misaal, te mooy li ma waxoon tànk rek ni keroog bi ñu tëflee ci ab noppam Ahmadul Muxtaar ba bii mu delluwaatee ci borom serofot la, amu ci lenn loo xamante ni jëflante na ko ak nit ñu ni lii waru ko woon a def wala lii de buñ ko gisoon du demee ni, amu ci. Loolu nag damay wax rek ni taxawaay yu jiitu la yoo xamante ne ni ñàkk suñ borom taseloon taxawaay nañ ca taxawaay bu mel noonu, ndax 6 at la fi am ak sëñ Modou. Kon sëriñ Cheikh moom nekkoon ci ay loxoom, jaanam wàcc na baatam ca raay ba. Loolu nag damay wax ni du waxtaan yoo xam ne dañ ko war a waxtaane naan est-ce que cay mag ña taxawaay yooyu ba léegi dafa war a am, ndax damay wax ni diggante bii mu ñàkk baay jamono jii de ku ko ñàkk baay boo wóotuut doo am xam-xam, doo ami teggin, ndax doo gis ku la taxaw. Taxawaay yi manqué na bu baax a baax a baax a baax. Loolu yi nag lan war a sàmmale mag ñi seen ndono liñ fi bàyyi, mooy taxawu njaboot gu sew gi ñu fi bàyyi, taxawu ñi wut Yàlla ba seen pas-pas du dellu gannaaw, waaye taxaw itam mag ñi nga xamante ne ni dañoo laxasaayu woon ànd ak kooka ba dem wàccuwaay yi ñu am ñu dolli ca di ko fàttaliku, ndax loolu rek mooy suuxat kër gi. Toujours ñaan kii nga xamante ne ni moom la fi bàyyi doomam, sun borom mottali ay mébétam ak yéeneem ci moom, ba lépp loo xamante ni yéene woon na ko sun borom defal ko ci lu kawe njottam. Kii nekk ci bunt bi itam nekk ci bopp njaboot gi di Serigne Cheikh Madina, moom it sun borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, ndax moom itam taxawaay bi mu war a taxaw taxaw na ko, ndax nangu woon na kilifteef, bàyyee woon na boppam ak Sëñ Axma. Kenn musta dégg kàddoom ci dara, Lu ci musa xew buñ ca waxee ak moom ni ko sëñ bi nangam ak nangam, lu sëñ Axma wax lay wax, lu muy wax, lu mu wax. Buñ ne ko wax gun mu ni nañ ko déglu, su waxee ba pare mu ni nañ def li mu wax, waaye amu ci xalaat. Loolu itam lu jafe la, loo xamante ni mat naa bàyyi xel ci ñu gën koo sàmm, gën koo sàmm, gën koo sàmm, ndax lu am solo la. Kilifa baat la am, boo ko bàyyiwut ak baatam, dañ kilifa bàyyi koog akob lalam, bàyyi koog baatam a ko gën, moo ko gënal, ndax baat la am. Te baat bi ñi nga xamante ne ni ñoom la séqal bàyyi woon nañ ko ko. Mboolem njaboot gi fi magam yi bàyyi woon ñëpp, ñëpp la boole boot. Amu ci kenn koo xamante ne ni mos ngeen am bés wala mu xaar la ci dara, wala nga dégg kàddoom gu ñagas gum yëkkati jëme ci yow, déedéet. Loolu amu ci kenn ku ko ci mën a seere ci ñoom ni jaar na maag moom fii, jaar na moom fii. Lañ amoon itam bàyyee na leen ko. Doonut kilifa guy tege, doonut kilifa goo xamante ni gu bëgg àdduna la, doonut dara. Lépp loo ko wuutu tam rafet, d'accord na. Su tàmbalee ñaaw nag moom génn na, bokkatut, dañ ko caa tudd waaye nekku ca. Loolu it moom mën naa koo seere ci moom, te seere la ca ëpp, la ca gën mu doon loo dund, te dund na waak moom loo xamante ni lu ñu jëflante la, mu mayoon ma ko ci boppam, ma di ko dox di ca wax ak moom, ma ci wax loolu lépp. Laneen la ci des nag moom, nit ñi nga xamante ni ñoo yoroon seeni bët di dégg ak a xool, danañ ca mat seere, waaye am na ci loo xamante ni waxuwut loolu, ndax li wolof di wax rek, la ñuy wax nit ñi ak la ñuy wax nit ko bokkut. Soo ko jaawalee rek jafe-jafe mën naa am. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye daal moom mu seesu koo seen ci lu Yàlla tere, musta lëjal kenn ci alalam, kenn musta wéet ak moom it deru gor yàqu, déedéet. Loolu moom mayu ko kenn. Loolu itam lu mat a sàmm la, lu mat a bàyyi xel la, lu am solo la, ndax bari na ay xeeti yàqu-yàqu yu sew yoo xamante ne ni jataay yu wéet yooyu moo koy indi. Waaye moom xame woon na, xamoon na, xàmmee na, laabiir na itam. Ak laabiiram nag tax na daanaka nit ñi nu ne lañ ko jàppe woon, waaye ak laabiiram rek moo ko yóbbee woon. Ndax daana wax ni ma du ma wax kenn nii nga may jàppe, nu ma nit jàppee rek ma ànd ak yow ci noonu. Loolu nag ne diplomatie dëgg dëgg la. Waaw, mooy yow xam li la war ci nit ñi, te nit ñi li leen war ci yow nga bàyyi kook ñoom, nuñ ca doxee baax na. Loolu lu am solo la. Lii daal laa bëggoon a tënk tuuti ci lu baree bari nag, waaye mëne su la wax lépp. Ñaan suñ borom teeru ko te teral ko, suñ borom lawal yërmandeem ci kawam, lim fi bàyyi woon suñ borom sàmm ko ba mu àgg fu gën a kawe fi xel yi di xalaat. Te noonu la suñ borom baaxoo ak noonu. Te it inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Loolu la mu waxoon rek, ma nansax min ayatin aw nunshiha naati bi xayrin minha aw misliha. Te noo ngi rafet njort ne foofa rek la suñ borom di jaar ak ñun. Waaw, ndax mboolem ñu fi jaar, ku fi jaar da ngay jàpp ni kii mënu fi woon a ñàkk, waaye bu ko suñ borom jëlee itam danañ fi indi koo xam ne dañ naan kii yéex naa ñëw. Yal na suñ borom dox ak ñun ci noonu mu aadoo woon ak nun, barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te noo ngi cee rafet njort bu baax a baax, ndax bi sëñ Moussa nelawee daa am ab mbokkum Mauritanie mu doon wax ak sëñ Cheikh ni ko ndax da ngay niru niru lu sëñ Touba wala da ngay niru niru lu sëñ Moussa. Sëñ Cheikh ni ko ndax ñooñu ni ñu meloon ñooñu melal seen bopp. Naar bi ni ko déedéet. Mu ni ko Yàlla mi leen melaloon noonu dafay jóg. Naar bi ni ko déedéet. Sëñ Cheikh daal di dagg wax ji foofu. Loolu la ñuy rafet njort ñi lii mu fi bàyyi ak ñii ko wutu, suñ borom daan nu wan kiimaan ci seenug dund. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot Maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.